Ay Z Asem is back. Wow. Kër ah baaw ay doral nga ruux lu ñu def ñëpp bal leen station lori mar leen laas jàpp bit bi teg booy si temps bi ne séeri Adja rolu mar dem baas. Sant Yàlla Z fekkew la 15 mai, mais lu waral seen gël yi di kaas ci ñaaw nen ma booy dañoo ndaw si man, mais seen paay laay boole pikaas ku domme ndey sa maam fo gis lu ñuul daw mooy li gën soo fi daf lay maccaat ñu du toog si padre ba kul si ba heure ma sant la koy dugal comme day attaque bu bali stade du ma indaale équipe bi tres ba quadre yi ñëpp lay fakkat même sa mère bu nekkoon sage-femme taxul ba duñ la biiral fis nga tëj sa gaat. Ah amigo statu kayre nee nañ ku yëdd sëkk tox jëmee ba toj ma si benn guddi mag ji di nga rak ba bët set xale bi lay teg ko ñemel say rakk bu ko maree xoolee ko bët set dafa jot nag ñu këpp si kaani amul dellu ñu la ay say dem ba sës. Amigo statu kayre nee nañ ku yëdd sëkk tox ba jumee ba toj ma si benn guddi mag ji di nga rak ba bët set xale bi lay teg ko ñemel say rakk bu ko maree xoolee ko bët set dafa jot nag ñu këpp si kaani amul dellu ñu la ay say dem ba sës. Ah bon, këpp si kaani amul dellu ñu la ay say dem ba sës. Goms ñoora ni nga saam as.